Cey Sëriñ Touba, cey Sëriñ Touba.
Li nu Sëriñ Touba defal bari na lool, ndax benn moom moo tax moo ma tànn daal, ndax Sëriñ Touba dafa wax ne man samay taalibe maa leen tànn ni yonent bi tànnee mbooloom. Te loolu it alxuraan da ko firndil, ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi, kon nit ñi amoon nañ fa nekk, mais yonent bi moo tànn ñi mu bëgg àndal. Kon booba sant naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen ba ca des mooy Sëriñ Tuubaa nee na bi yonent bi mu waree nekk mujaddid, nee na yonent bi daf ne ko tànnal ñi nga bëgg àndal. Moo tax Sëriñ Tuubaa mënta nekk yonent. Loolu tax mu ne raama rasulullahi min illahi kaw nii xadimahu. Kon yonent bi moom it moo sàkku ci Sëriñ Tuubaa ne ko nekkal sama jëwriñ, nekkal ab liggéeykat. Loola nag Sëriñ Tuubaa it nee na xool ci biir la yonent bi tànnoon, mu tànn ca, parce que xam na ne lu yonent bi bàyyi amatul njariñ. Kon nag su ma tànnee ma bokk ci mboolem, loolu laa gën a sant Sëriñ Tuubaa, loolu laa xam ne moom ma ci tànn. Te loolu it am na ay firnde yu wér a wér a wér yoo xam ne mënees na ko ci wax. Beneen ba ca des mooy bi ma dikkee ba ci biir Sëriñ Tuubaa it, gis naa ne ànd gi ma ànd ak Sëriñ Tuubaa yokku naa tax ma gën a bëgg lu baax. Li ma Sëriñ Tuubaa defal bokk na ci ni Sëriñ Tuubaa bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man dama koy roy ci ni mu bëggee yonent bi, parce que bëgg gi mu bëgg yonent bi daf ko jàngale ci xasaay itam yi. Dama gis foo ubbi rek ci téereem yi lépp yonent bi rek lay wax di ko tagg. Loola bokk na man ma gën a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ma Sëriñ Tuubaa defal mooy bokk na ci ma am tur bu neex, parce que man Ahmadu laa tudd, ndax Sëriñ Tuubaa Ahmadu la tudd, te man Ahmadu lañ ma tuddee, Sëriñ Tuubaa lañ ma tuddee. Bokk na ci li ma defal tamit mooy fexe na ba ma bokk ci réseau, parce que man beruwuma, mooy bokk naa ci benn milieu, parce que Serigne Touba dafa milieu. Mooy kuntum, loolu Serigne Touba, loolu sunu borom di wax naan wa ja'alnaakum ummatan wasata, def naa leen ngeen di xeet wu milieu, parce que Serigne Touba mooy dund ci milieu boo xam ne léppam dafa équilibre. Boo xoolee diggante yonent bi ak 1000 ans bi mu passé la dikk, diggante boobu tak ak li fiy des yowmal xiyam dafa dikk ci digg bi, dikk fi lépp amee civilisation, internet, fi lépp xewee ba pare nag Yàlla dogal nag lépp Serigne Touba mën a dugg ci loolu ba pare ma dugg ci biir réseau boobu nag. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne moo gën a nekk fierté ci man. Loo xam ne Serigne Touba man rek la ma ko defal, xam naa ko, mais dama ko mënul wax. Mais am na loo xam ne li moom xam naa ne Serigne Touba defal na ma ko, man yëg naa ne Serigne Touba defal na ma ko. Te it jàpp ma ne it defal na ko keneen, waaye mënu ma ko wax nit di ko dégg, te loolu leer na ma. Waaye wax dëgg Yàlla mënu ma ko wax nit di ko dégg, te xam ndax dama cee teg sama bët, te moom it xam na ne xam na li may wax, xam na ne lu wér la. Teg naa ci sama bët, mu wax ma ko ma dégg, te loolu bu dee su ko wax ci télévision. Waaye li nga xam ne tamit Serigne Touba da koo def, Sëñ Mbàkke, te mu nekk lu ñëpp xam, doonul ne nit ki def naan rek Serigne Touba defal na ma nangam, waaye Serigne Touba da ko waxal boppam. Ci misaal am na bayit bu siiw boo xam ne dafay wax ne allahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri sa nafin bila darar. Serigne Touba moo waxal boppam ne Yàlla, te nit buy wax tàmbulee ni allahu nangam, li muy wax loolu moom moo xam ne li mu wax lu wér la, ndax ki nekk ci ginnaawam di ko xool day teg bët li Serigne Touba di wax. Serigne Touba nee na Yàlla, ñu ne ko mu ne Yàlla mi ngi di ma dimbale, présent la, loolu dafay dem toujours. Mu ne Yàllaa ngi di ma dimbale, Yàllaa ngi di ma dimbale ba tey da ngay gis loolu daan ne wal xalqu tatba'uni, te nit ñi dañ may topp saa su ne, duñ faral di dog di ma topp, saa su ne duñ faral di bàyyi di ma topp, saa su nekk nag moom dafay wéy continuer, ndax ki koy topp jamono ji mi dund rek la koy def, mais bu faatoo tamit Sëñ Tuubaa moo tax mu jëfandikoo baatub wal xalqu, mooy mbindee fi sunu borom Yàlla bind dañ koy topp. Daan ne fil barri wal baxri, daan ne géej ak jéeri nag. Kon ci géej gi am na ñu ko toppoon, ci jéeri ji tey jii moom mi ngi dëkk jéeri léegi bi mu ñibbisee Sénégal. Daan ne saa nafin bi la dara. Lan moo tax ñuy topp nit? Mooy dama am njariñ te awma lor. Loolu yaakaar naa ne ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mosu ko wax ci kaw suuf. Mën naa am nga xam keneen ko la defal loolu, mais nit koo xam ne kii moom bés bu set yaa ngi am njariñ te amuloo lor, te bés bu set Yàlla ngi lay dimbale, te bés bu set nit ñaa ngi lay topp, mooy Sëñ Tuubaa. Kooku nag bokk ci biiram dafa neex. Beneen ba ca des mu ne yejudil jawaadu maa laa yanfadu wa kullu maxluuqin siwaa yanfadu. Yejudil jawaadu mooy Yàlla tamit bés bu set Yàlla mi nga xam ne Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baaxin, alxuraan loolu la wax. Nit ñi nag dañ dul jël alxuraan di ko jël li yonent alxuraan di wax ak li Sëriñ Tuubaa di wax, nga di ko def nii, di def muxaarana baynahuma, wala nga di ko diraasa ba pare xool ni mu amee ci àdduna. Mooy Yàlla daf ne lu ngeen am day jeex. Nit yéen lu ngeen am day jeex. Fi ne ki am 50 milliards, bu jëloon 50 personnes, ku ne may la milliard, jeexal. Sëriñ Tuubaa nee na ki nga xam ne moom du jeexal mukk, ndax Yàlla moo ne li ngeen am day jeex, waaye man li ma am du jeex mukk. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla moomu nag ci loolu mu dul jeexal la ma jox, moo tax du ma jeexal mukk. Génération bu dund ak man, liñ bëgg danañ ko am seen jamono ci sama barke. Suñ fa jógee tamit, beneen génération bii dikkaat dañuy amaat loola. Moo tax am na beneen kon lekk leen te naan, ndax man sama leen du jeex. Loolu la. Daan ne kon wax naa la, daan ne wajjah li awsili alladi uridu wan fa'i biyal wara yaa muxniyan an midfa'i. Daal di waxaat beneen sens tamit, daal di foofu moom dafay ñaan Yàlla. Dafa mel ni bi mu bëgg yóbbu dafa ñaan Yàlla ne ko: Yàlla, man dem naa ba teg sama bët, sa may yeeg sa lépp, teg naa bët lépp. Léegi nag damaa bëgg nag mboolem loo am njariñ defal ma ko ba noppi nag. Soo ma defalee loolu am njariñ nag, nga jël nit ñi nag xiirtal leen ci man ndax ñu mën a jariñu ci man. Waaye kooku xam nga kon kooku ku baax la, koo xam ne kenn xamul lan la. Loolu nag mooy li nga xam ne du xësosiyee mais am la, ndax daf ne am mooy loo xam ne ñëpp ko bokk, moom yee dafa daj ñëpp. Xësosiyee nag mooy loo xam ne ak jagle boppam la. Ba ci réew mi soo demee ci xasi dëkk limaahin basirin, ci baatub laqad jaakum ba rek, wax na Sëñ Tuubaa wax na ci ne Yàlla garanteel na ma ne ma yow saw xeet, maanaam sa mbooloo ñi nga àndat, xiif du leen rey, du ñu rafle, du ñu tumuranke, te danañ am sécurité. Kon ñaar ñeenti baat yooyu Sëriñ Tuubaa wax ko, tant que ñi ngi dund doxalinu Sëriñ Tuubaa ak xalaati Sëriñ Tuubaa, loolu dañuy am sécurité, du ñu xiif, du ñu rafle, du ñu tumuranke. Loolu du am parce que moom la ko Yàlla garanteel moo tax, te Yàlla daf ko liggéeyal ba Yàlla fayee ko loolu. Kon loolu bokk na ci li firndeel ne kon Sëriñ Tuubaa amul moroom. Kon Sëriñ Tuubaa lim nu defal kenn mënu ko fay.